Lac de Guiers 2, ñan la débuté?
Ñu ma débuté ci làmb, excuse-moi, ñi ma débuté bari na de. Waaw, ñoom Balla Gaye, ñoom Eumeu Sène moom ñoo ñu fi jiitu, ak ñoom Gris Bordeaux. Mais ñoom Balla Gaye ak ñoom Tapha Tine, Issa Pouye, waaw, ay ñoom Zos sax ñoom ñu fi jiitu.
Est-ce que Issa Pouye jiitu wala ci?
Mu ma jiitu ci làmb, waaw.
Tapha Tine jiitu wala ci làmb?
Non, je crois bien jiitu ma ci làmb de. Ah, xaw ma daal.
Stade yi nekk ci làmb, stade yi nekk.
Na ne nekk ci làmb.
Stade yi nekk ci Sénégal bari na. Lac de Guiers 2, ñaata stade la ci mës a bëre?
Bëri naa stade kii suñu arena bi fii, bëri naa ci, bëri naa bu Demba Diop, bëri naa Amadou Bari bi, ah, Batika. Fa lañ bëri waa maa ngi moom.
Batika moom nee na combat bi dañ ko sarax.
Ne.
Parce que dañ ko nax le ko ki ngay jël yaa ko mën, boo ko dóoree bu kii lekk Lac de Guiers 2 laay.
Maa ngi koy nuyu ndeysaan, nit ku baax a ngi noonu Batika. Moom nit ku baax la vraiment. Di nuyu soxnaam. Yal na yàlla defal jàmm Batika. Waaw, vraiment nit ku baax la nag. Waaw, foofu lañ bëree ñun ñaar Amadou Bari.
Benn combat nga mës a bëre am?
Benn, waaw. Muy Batika.
Demba Diop.
Bëri ba moom bëri naa fa moom.
Foofu moom sa.
Moom waaw, li ma fa bëri moom bëri na trop.
Demba Diop, boo doon xool sa carrière lamb, combat yi nga fa bëre yëpp, ban moo la ci dàq?
Babacar bu Faas.
Lu tax combat bu dàq la?
Parce que combat boobu dafa métti woon trop. Waaw, Babacar bu Faas, combat bu métti la woon. Xeex bu métti. Mu nekkoon ku dëgër bopp. Maa ngi koy nuyu sama jàmbaar jooju. Gisante nañ temps yële paas ci ginnaaw, yàgg na nag. Waaw, mu nekkoon koo xamante ne der dëgg la. Waaw, li tax ma wax loolu nag man maa ko xam. Xeex nañ xeex bu métti maak moom. Waaw, deret bi bari na. Mu nekkoon koo xamante moom moo nekkoon koo xamante ne Fass ni ma ko doon bàyyee xel sa dafa ëpp. Waaw, xam nga yàlla moom lu mu def moom kenn mënu si dara. Waaw.
Léopold Sédar Senghor mosoo faa bëre?
Léopold Sédar Senghor, je me rappelle plus ah. Waaw, si bëri naa fa ak Modou Lo. Waaw.
Combat bi la Modou di daan.
Par kii décision arbitrale.
Non, bi mu lay daan.
Daan kay mooy ku ñu jàpp na ko biir, kon xanaa Eumeu Sène dama kaa daan.
Ma ne bi la Modou di daan.
Xanaa damaa daan Eumeu Sène.
Eumeu Sène yaa mujj ci kawam.
Non, bul wax mujj ci kawam. Fu ma Modou Lo daanee rek daan naa Eumeu Sène. Bu fekkee loolu mooy Da nga may tontu waxtaan bu bëggee mu neex jiili.
yaa mujj ci kawam. Mooy yaa am ndam.
Dama kaa daan.
Yaa daan Eumeu Sène.
Ah, daan la. Kon Modou Lo daan na ma.
Arbitre comme yëkkati sa loxo rek yaa daan.
Ah, kon nag jeex na.
Ndam noo ko amee baax na wala yow bëggoo loolu?
Non, ndam noo ko amee baax na, waaw. Loolu kay neex na.
Yaa ko daan wax.
Non, xam nga daan boo déggee ma ne la daan mooy ki nga jàpp na ko wëlbët këng.
Loolu mooy wëlmi gang. Mais ndam ndam la.
Waa, ndam ndam la, mais bee mooy bu leer bi, bee par décision arbitrage la. Arbitre jox la ndam nga gagné ko par point. Noonu la.
Léopold Sédar Senghor benn sortie nga fa def da nga ñàkk.
Waaw, boobu damaa ñàkk, mooy contre Modou Lo bi.
Iba Mar.
Iba Mar bëri naa fa, bëriwaat fa, waaw.
Sa début carrière li yëpp presque Iba Mar nga ko bëri. Stade Assane Diouf mosoo faa bëri?
Assane Diouf mooy fan?
Assane Diouf te xam nga.
Fuy foofu?
Dakar.
Ci mooy ci kii bi, ci mooy ci terrain bu ndaw. Fa bëri naa fa. Bëri naa fa Khadim Diallo, Mansour Diop, même Baba Fass sax fa laa bëri moom.
Début carrière Lac de Guiers 2, dañoo gisoon Lac de Guiers 2 bu mun a nappee. Waaw, daan band loxo yi, bu ñëwee du joxe loxo, bu daan wax sax di woo ay mbokkam, maa ni man ko naan contrôle naa jay jay la day sukk oom yi. Nit ñi ñu baree bari jaaxle woon ci Lac de Guiers 2, di ko suuraale ci wàllu mystique. Tey mu dem ba adversaire yu baree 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 bare ñeme la. Lan moo waral lool?
Waaw, xam nga nit mbokkam, gis nga laaxkat, lépp looy mënti def da nga koy jox cër. Te ñun ay doomu soose lañ, ma rax séeréer nag bu baax a baax.
Moo tax sama mbokk soosu su may wax ak ñoom, comme dañuy sonn samay mbir, il faut ma dellu leen cër ba. Cër bi mooy lépp looy def, boo leen di ñaan da nga ciy ànd ak fulla ak fayda. Te soosu balaa nga koy laal dëgg, booy ñaan da nga koy boo sukkee rek mooy laal nga ko. Waaw, moo tax man lépp lu ma doon def, ma leen di ñaan, di wax ak sama mbokk soose yi, di leen won ne man ñoom laa am, ñoom laay tiitaroo, ñoom laay bégee. Waaw, parce que nit tamit mbokkam.
Lac de Guiers 2, sa combat ak Eumeu Sène, bëri ngeen trois fois su ma juumul. Combat bi am na combat bu ngeen doon bëre yéen ñaar, nga yor benn butéel 1 litre, génn ak moom ba ci biti stade bi. Butéel bu ndaw, génn ak moom ba ci biir stade bi. Ñu naan Lac de Guiers day ñibbeeg ñibbiwul, nga indiwaat butéel bi ñëw sotte ko.
Saako yi la bi nekk ci ginnaaw saako nga boobu la.
Ah, yaa xam fu mu nekk.
Waaw, boobu ci ginnaaw saako yi la, butéel la. Waaw, ba sangoo ko.
Desul ngeen bëri. Moo tax a génn kay génn, xaw ma foo dem.
Waaw, tegtal la rek, te tegtal bu jotee rek ni mu waree noonu nga koy defee.
Sa diggante Eumeu Sène la moo nekk ci diggante?
Comme nan?
Eumeu Sène dafa dugg Géejawaay, daan Balla Gaye deux fois. Am Lac de Guiers trois combats, nga daan ko benn, mu daan la benn, ngeen mat si ni.
Waaw, noonu la, dafay am ay adversaire rek, ay adversaire la fi am, moo tax mu dugg fi loolu, mais dootu fi duggaat de.
Dugg na kay, ndax jël na.
Surtout Samba Xoyaan bi.
Jël na Balla Gaye, Balla Gaye dugal médical. Heure bi waroon na fekk ñu bëre bu yàgg.
Waaw, parce que Balla wéru, Balla boo ko xoolee nga xam ne feebar. Waaw, feebar. Nit bu wéree da nga koy xam. Ay bët lañu yor di xool, te xam nañ nit bu baax, ku wér ak ku wérul. Kon donc bu wérul rek dañ koy nangul loolu. Ñu ñaan Yàlla mu dem faju bu wér péng.
Balla Gaye mën na ñëwaat ci làmb?
Ndax mën na ñëwaat bu fartaloo ci boppam. Waaw, bu fartaloo ci boppam mën na ñëwaat. Bëgg bëgg ko nag, li muy def mu bëgg ko. Waaw, faju bu wér, jël temps. Du mag de, xale la de. Waaw, dafa am loo xam bu tegoo ci doomu aadama rek, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko jàmm ba mu ñëwaat bokkaat ci rang bi.
Trois avance yi mu jël wala quatre avance yi, est-ce que bokkul ci luy handicapé carrière?
Handicapé. Ah, li tax mu jël ko kay moom moo ko xam. Li tax mu jël ko moom moo ko xam, te en plus am na entourage boo xamante ne tey li tax ñu defal ko loolu ñoom xam nañ ko. Waaw, moom moo xam la moo tax mu jël trois mois si de, man de xaw ma ci dara. Waaw, jël na ko nag te dina ko bëre ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Sa diggante guy gi la tax na.
Guy gi ah, tax na kay, sama doom ndey la, sama waay la léegi.
Yéen ñaar ni ngeen di laale dafa bari.
Non, ñu ngi soog a laale nag de. Ñu ngi soog a laale bu mujj bii maa ngi moom, xam nga mooy loolu.
Lan moo Lan moo ñu woon laale bi?
Dafa ma sonal. Ah.
Da doon kaf-kaf bi ëpp wala lan?
Non, loolu jili buñ ci ñëwaat waaye.
Rek pour Sénégalais yi xam.
Ah, pour ñu comprendre. Ah, mais guy gi sama gayan la. Xam naa dafa juum rek. Parce que te xam nga fi ma man fi ma doon waxee fenn la woon quoi. Xam nga nit buy préparer combat, doo bàyyi ba dernier virage ngay sulli ay détails. Nit ki boo ko gisul, yëkkati sa portable rek nga woo ko téléphone, nga laaj lan moo tax ñëwul. Mais bul toog ci réseaux sociaux naan demul fenn, mu ngi fii. Surtout koo xamante ne combat am des na 2 jours. Man foofu laa doon kaase. May nit bunti combat am desee 2 jours, da nga koy bàyyi mu concentré wu. Bu doon man la du ma neex, bu doon moom la du ko neex. Yaa ngi dégg? Parce que tey combat mënul des 2 jours pare nga indi benn détail boo xamante ne day déconcentré nit ki. Man foofu laa doon waxee, loolu laa doon kaas. Ma ne ko li ngay def baaxul. Waaw, parce que tey sa frère di bëre, mu wóor na concentration bu doy moom moo ko war. Nga indi ci ay détails yu ndaw, dëkk bi toj, wax yi bari, xam la Lac de Guiers lii, Lac de Guiers lee, guy gi lii, loolu baaxul.
Boobu Balla Gaye kan la woon?
Boy Niang. Balla Gaye Boy Niang la woon.
Mais après boobu yàgg yàgg guy gi kii ngeen waxtaan ngeen.
Waxtaan nañ naay san. Waaw, mu reconnaître dafa juum. Waaw, te nit ku dul juum nag amul, te nit bu ne dafa juum rek da nga koy accepter loolu. Moom grandeur boobu moom dafa nekk ci moom. Waaw, sincèrement parler, ñu wax léegi ñu ngi waxtaan di ree, di kaf, di tooñ. Parce que ñoo bokk géejawaay.
Ñooy bokk ay même fans. Waaw, mu nekk nit ku baax nag vraiment. Waaw, di nuyuwaale sama doom nday xarit Baro. Ah, doomu ndeyam xaritam. Waaw, Baro moom lu ñu ci waxtaan maak moom bari na trop. Waaw, mu nekk tamit nit ku dëggu. Baro, wallahi azim, nit ku dëggoo ngi noonu. Lépp loo xamante ne tey luy rafetal sama diggante ak doomu aadama sax, da ngay gis mu woo ma téléphone wax ak man Baro. Moo tax kooku Yàlla ak lañ koy bàyyeel, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, bu wax gi jubul sax, bu jugul bi ci kaw a kaw, wax gi bariwul, c'est grâce à lui, moom la. Parce que moom mooy woo waxtaan ak man li mbër lii ak lii ak lii ngir àdduna ma sol lii, expliqué ma, wàcce waat ma.
Waaw. Lac de Guiers 2 mu gis mës naa dugg ci gox daan fa ñaari mbër wala ñett mbër yoo xamante ne gox daan fa ñaari mbër wala ñett mbër.
Dugg gox daan fa, ah, dugg naa Fass, daanati fi, daanati fi, daanati fi de.
Fass ñaata nga fa daan?
Trois, non, quatre.
Kan ak kan?
Babacar Diallo. Batika. Papa Sow. Sam Papa Tafa.
Tafa bi daan nga ko kan. Moom Fass moom yaay seen bête noire.
Maa seen bête noire.
Moo waroon ñëw cinquième ko.
Ngir Bordeaux kay muy
xool mbedd bu gën a yaatu bu jaar.
Non, moom mënu ma wax dara ci moom, ndeysaan, suñu grand bu baax la rek. Wallaay nit ku baax la. Waaw, mooy loolu daal.
Booy wax li ngay def Fass da ngay kontaan. Mais li Boy Niang def Guédiawaye ko gën a garaaw.
Boy Niang kay dañoo Rek.
Monsieur le maire. Monsieur le maire.
Nekkul monsieur le maire waaye. Ah, nekkagul monsieur le maire. Yow maa ngi toog ci bunt bi. Mu taxaw ci bunt bëgg a dugg, ma ne ko du fi. Mu koy duggagul. Bu duggoon sax ñu mën a wax.
Ku def sorti presque 10 combats Guédiawaye am ci benn défaite.
Waaw.
Boo nekkee monsieur le maire jaadu na.
De nekkoo monsieur le maire de. Nekkoo monsieur le maire de. Boo daanee ñëpp ngay doon monsieur le maire, mais nekkagoo monsieur le maire.
Non, jeexal na Guédiawaye.
Ah, nekkagul monsieur le maire. Yow te ki nga xam moom moo taxaw ci bunt bi waxoon na du tey ngay gëj a dugg fii. Ko nekkagoo monsieur le maire waaye. Waxal leneen. Nekkagul monsieur le maire.